Suka.
Waaw.
Waaw, tey jii nag sunu victime bi mi ngi si penc mi. Ndeysaan, Sénégal yëpp nga koy dugal si groupe WhatsApp yi ak di ko partage TikTok yi, mu am ñum jural ak jaaxle. Maa ngi gis sama xarit ba Fadam, mi ngi teg affaire yi di yëngal bopp bi mook buuse.
Këcc.
Waaw, Fadam si boppam dama ko daan gis muy wër ay mayga naan dolli ma si mayonnaise, man yàgg naa si mayga. Moo tax tey jii jaaxle bu rëy la am.
Moom Fadam.
Moom Fadam si boppam jaaxle bu rëy ma nga dar bopp ba. Am na it koo xamante kanji daa na ko doxantul.
Wallaay.
Añ kanji daa ko dem côté station ba, moom it am nag jaaxle mu gisee démb ba léegi, waaye waxut dana ci Yàlla. Loolu yi nag lañ gis ci internet ñaan dëgg la ak du dëgg, mais am nañ ci élément buy dëggal ni ñii kat ñoo doon jàpp muus yi di ko jox mayga yi. Am na ñu ci arrêté. Modou Diouf, ñu dem te ñëw.
Ñi ngeen di gis.
Ñii ñu Yow, ñii dañ ne kii affaire kii.
I gis naa li. Dañ leen a jàpp de ah.
Mbuur lañ leen jàppee.
Luñ doon def?
Dajale ay muus.
Faat leen.
Di leen jaay yàpp mayga.
Oh,
sama gaay yi, sama xel dem na ci sama gaay yi.
Ñu ngi
Laa ilaaha illallaah.
Nañu def ndànk ci Ci yenn yi.
May sax. May sax.
Ay ñaari
ci la nekk chaque jour. May sa may gaa ngi.
Ñu jàpp leen.
Ay waay.
Fekk leen juróom benni muus la ñu dajale. Tër leen.
Ndawal yàqu na.
Ay déet, jaay muus de su ko coob nag.
Am na solo Amar. Lii nag son bu Jóob moom mucc na ci, ndax bu ñu daan lekk mayga da daan yàbbi ndax daa xaw a dëgër. Waaw, am na ko xamante daa naan lii kat daa nooy nipp, kii moom xanaa ay bëñam baaxut. Naan mayga bu nooy bi xanaa seeni bëñ baaxut, ndekete mayga yi daal ñi ngi.
Ku daan jënd mayga yow saa?
Amar, noo gisee élément bi?
Waaw, xam ne bu dul woon baatu Mouhamed Ndiaye bi ma dégg. Maa ngi koy nuyu baax di ko ziar. Damay jàpp ne beneen réew la.
Waaw.
Waaw, loolu moom damay jàpp
ko lay taay ndax man démb ba léegi maa ngi koy gis. Mais comme que dugg na ci rajo bi.
Waaw, mais Comme Mouhamed Ndiaye wax na ko.
ma ne alhamdulilah, ñëwal. Mbuur la wax, nee na mbuur la jàpp nañu leen.
Waaw, xam ne da xam na lu tax doo ko mën a weddi. Mës nga fi dégg jamono ñu ne am na ñuy rey ay mbaam di ko jaay. Loolu amoon na.
Yàbbi.
Waaw, loolu am na ñu koy lii, mais non, mbaam mu sëf laa wax de, waxuma.
Mbaam mu sëf
Ah.
Waaw.
Waaw, am na ñu fi am na ñu fi yar ay kii ñu mu tudd ay fas ak yooyu yëpp dégg nañ ko fi. Loolu tax doo mën a dàq lii. Te yooyu yëpp fa nga ko doon déggee, maanaam yow doo ko fa yaakaaree, mais ñu ne dañ koy jël di ko jaay. Man am na loo xam teguma sama bët, mais nettali nan ma ko. Na ma am na koo xam ne day rëbb ay kaña.
Yooyu moom baax na.
Kaña ñoo xam dañuy lekk kaña.
Kan moo koy lekk?
Non, man teguma sama bët, mais am na
ñoom toog mi day lekk kaña.
Toog man?
Toog mi.
Damay bañ a
kaña baax na, kaña dañ koy lekk.
Damay bañ a leeral mu mel wax ji daa am fu mu jëm.
Kaña moom dara
Ñun bi ñuy gën nekk xale daan nañ toog dégg ñu ne xeet sàngam. Damay bañ a jaar ci xeet bi, dañuy lekk muus.
Siiru mi la ñuy lekk, siiru.
Ba sax am nu leen tuddee woon xeet boobu noonu, mais média mënoo fi tudd benn xeet.
Déedéet.
Yooyu moom yàgg naa ko dégg. Du lu mës a teg sama bët nag. Ay même xaj. Am na ñu ngi li, mais loolu boo gisee mu jaaxal ñu rek, boo gisee mu jaaxal ñu, boo gisee tey jii mu jaaxal ñu, mais c'est pas sénégalais. Dafa sénégalais, mais tey jii Tey jii bu Sénégal demee Coupe d'Afrique, ña jëmoon Coupe d'Afrique yëpp.
muus yi.
Man seetaan naa un reportage ba fa sàmm.
Man mii.
Ñoo xam ne tey jii seen dibi yi, maanaam lépp loo xam ne day noyyi te dund rek, da ñoom seen dibi yi da koy jaay. Maanaam ñoom yàpp amuñu ci xaj ak seen. Ñun nag Sénégal, lu tax ñu wuteeg ñu bari ba yi duñ jaaxal, maanaam ñun lu ñu seexlu moo bari. Xaw ma diine jële, xaw ma suñu aada wala de, mais bari na ñun loo xam ne sax diine terewuñu ko ñun Sénégal.
Muus yi ah.
Diine terewuñu ko. Non, yi am sell moom dégg naa dina.
Am sell.
Sell.
Mooy comme genre
yi am bu ñu kaw.
Yi am sell.
Comme muus.
yaa ngi Yooyu xam yooyu da nga koy dàq, mais am na ci yoo xam ne ñun tere nañ ko suñu bopp, mais araamul nit lekk ko ah. Mais ñun xamuñu ko.
Mais lu am ñeenti tànk rek mën ngaa lekk.
Ñun xamuñu ko. Voilà, ñun xamuñu ko. Loolu tax yii doo ko mën a weddi, parce que ay exemple laa la jox yoo xam ne tey ji xewoon na fi. Léegi nag pour mayga yi nii, des fois de problème lay am, parce que business su jàmbur la. Loolu tey business bi am na ñu ci ne di ko jaarale yoon.
Maanaam lii warul nekk rek un exemple boo tax xam day tax ñëpp ragal ko, ñëpp ne duñ lekk lii, ñëpp duñ lekk lii. Mais bu dee am na ñu ko doon def.
Nan ko arrêté.
Nan ko arrêté, parce que yi de am na tey jii am foo xam ne restaurant yoo xam ne boo fi duggee Dakar fii, demal côté Léopold Sédar Senghor fii, am ñoo xam ne tey jii benn ci pays beneen réew lañ jugee quoi, ay jaan, ay muus, ay kii buubu, damay bañ a egg ci baat bi. Yooyu yëpp boo demee ñoom da nga fay jaay di ko dundee, defuñu ko problème parce que seen culture la. Ñun nag suñ culture moo tere yenn yi ba tax buñ gisee yenn yi mu jaaxal ñu. Parce que ñun yàpp ndawal liñ ci xam mooy ginaar, bëy, Xar ak nag lañ ci xam ak gileem, yooyu lañ ci xam.
waaw, xar.
Mais tamit ku nit ku ne da nga koy respecter culture am. Mais li bon mooy fen gi. Mooy nga ni kii lii yàpp xar la wala ginaar wala kii, nga ñëw di ko jaay leneen. Ñooñu moom dañ leen war a jàpp, teg leen ci yoon, parce que li ñu def aussi tamit kenn xamul lu mu doon, parce que am na yoo xam ne da nga ko war a teg ci yoon.
Maa jigéen, noo gisee élément bi ñu ni sa mbuur la xewee, waaye Mouhamed Ndiaye ne jàpp nañu leen.
Waaw, boo sàgganoon nag am na ci ay victimes yu bëree bëree yoo xam ne yàgg nañu lekk mayga te xamuñu yàpp la ñuy lekk. Yàlla def na loolu moom, waaw. Yàlla nañu Yàlla suñu borom bi doolee sutura rek, mais bari na ci ay victimes de ñoo xam ne dañ leen di jox rek ñuy lekk rek naan ah saf na de, genre affaire yooyu noonu, ndekete yoo xamuñu lu yàpp li ñuy lekk. Mais man d'habitude dama naan
Am na sama benn waay bi doon jaay ma fiilu courant ak
Léegi dafa am nu ñu daan faral di wax, Omar nga baal ma, ñu daan faral di wax bu njëkk ba da nga daan faral di gis yàpp yi dañ ko daan tamponné, ñu mooy préciser carrément que ni lii Seras la jógee.
Ba léegi mi ngi am. Fa nga ko jëndee mi ngi am, waaw. Mi ngi am léegi.
Mais léegi gisatoo, bariwul, bareetul loo koy gis.
Mi ngi am.
Mi ngi am ba tey.
Fa nga jënd rek.
Mi ngi am ba tey, mais bareetul parce que nit ñi moom dañ leen di jël rek, dañ leen di jox rek ñu dem consommer.
waaw, mi ngi am.
Ah
Waa soo jugee Seras, normalement foofu la ñu war di jëlee yàpp yi, mais parfois da ngay gis ay yàpp yoo xamante ne nii boo ko tiimee rek yow sa xel déjà dafay ñaaw. Yaa ngi ko Omar mi ngi koy fa rappelé léegi ñi ngi fi jàppoon Touba, ñu doon ja seef kii yàpp mbaam sëf yi nii ba am waajooju influenceur boobu di wax ne man moom xam naa moom man rey naa ci sama bopp ne yàgg naa lekkee si mayga bi.
Am na solo. Mbaam.
Te yooyu aussi Assane war nañ di ci veiller bu baax a baax, parce que tamit am na ñoo xam ne seen yaram nanguwul yenn yi. Kii mi ngi koy wax yii diine mayuñu ñu lekk ko, yii suñu xel ma moo ko nangul, puisque am na ñuy wax ne sax ñii dañuy lekk ay muus, ñii di lekk ay kañaak yi nii ma boo ko xamul garaawul, mais baaxul, baaxul.
Lan? Non, non. Loolu kay xamoo ko.
Omar. Waaw, mais victime yi bari nañ ci.
Am na solo.
Yow mii sax est-ce que bokkoo ci?
Am na solo maa jigéen, ñu ngi lay jaajëfal bu baax sa kàddu yëpp daa am koy gaar waale, mais amul problème. Su ko noo gisee élément bi?
Xanaa doy waar. Démb bi ma ko gisee ci internet bi moo dëgg Yàlla doy na waar torop, parce que tamit di jël ay muus di ko ak fan nga ko war a mën a defaree?
Fe ñuy defaree mbaam sëf yi xanaa.
Déedéet, fan nga ko mën a def? Doo ko def ba bëccëg ñu di la gis, da nga koy def xanaa heure boo xam ne kenn du la gis.
Dañuy làqatu.
Voilà, mais heureusement moom Yàlla moo ñoom, Yàlla moo leen weer ba ñu gis, ba ñu xam ne nii ay muusal. Mais imaginer ne fa nekkoon doon dugg ca may ba may ga ba ca muur ca Mbuur.
May ga yi waaw. May ga yëpp kay.
Déedéet.
May fépp la.
May ga yi Waaw, may ga rek mooy Boubacar ñoom.
Ah, ca Mbuur, xam nga Mbuur lañ leen jàppee. Mais déedéet, buñ leen gisee nii ñoom ña nga xam ñoo fa daan lekkee, daan fa dugg, daan dugg ci ñi nga xam ne ñoo nii leen jàpp, nan lañ war a def?
Def katu ñaaw te fii moom su kaay jël
Am na solo.
Déggoo bërëxal bërëxal yi muy bërëxal déggoo.
Ah. Waa nee na ñu fépp la am.
Waaw, fépp la wóoru may ga may ga
Boobu déggoo daa boolu rek.
Daa am bu ma rëcc kon rëcc kii moom lu ne lay wax. Waaye daal day na waar daal, man daal dëgg Yàlla ñii ñoom nan wóor na ma ni bari na fépp. Ba ca Cees kaay gën dëkk fépp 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 bari na.
Ñu koy fépp rek.
Xaw fu nu jëm nag. Am na solo.
Am na solo suka mi ngi noonu Alaaji Sa Ndiogou. Lii nag bu ñu ko gisee ci internet bi démb ak tey, ñun dañoo yaakaaroon du Sénégal, xañ na sax gëmuñu ko woon, waaye ginnaaw Mouhamadou Mohamed Ndiaye moom leeral na ni Sénégal gii la ba am na ñu ci arrêté.
Yow da ngeen di ree sax ni
Fii léegi mën a daan jënd ndékki ci station bi, waa ji ndawal gi da ko daan ber teg ko noonu. Boo ñëwee boo ne ko jaayam brochette, day jël kii bi tànn, day tànn nii, boo ne ko 4 brochette, bu defee nii tànn sànni si, day wëlbati benn yoon rek mu ñor.
Wuy.
Waaw, ndawal gu woyof la woon, man maa ko daan jëndal, man maa ko daan jëndal côté yi, côté yi laa ko daan jëndee.
Loolu nga koo ko daan jëndal, koo ko daan jëndal, foo ko daan, koo ko daan jëndal, koo ko daan jëndal ak kan?
Hélas, ndawal gu neex a ñoral la woon.
Waaw, nooy
Wër na dafa neex a ñoral. Xoolal, du fekk brochette yuñ taal ba pare, xam nga mu duñ ko defaragul, ndawal gi day xong cur.
mais da koy muusal teg ko di ko teg
Déedéet, du ko muusal, wër na Yàlla day xong cur.
Saa li nga daan lekk saa li
Wallaahi ndawal guñ xong la,
mu tourné
nga daan lekk.
wallaahi ak waxtu wi. Boo ne ko jaayam brochette, day xëcc bool bi tànn li nga ko wax des ci benn yoon la koy wëlbati mu ñor xom.
moom sax
Xam naa diw gee sens na ndawal ga daa woyof. Xam nga ndawalu lëg
Te xoola ndeysaan saa si ndékki man lay dendal nag. Parfois am na yu mu ci doon dugal, bëgguma di ko wax fii, mais peut-être xëy na moom.
Voilà.
Lu daan wax naan saf na de.
Non, saa waay ndawal bu ñëwee naan ah mayga bi neex na fii kanji foo jënde bii de moom bu ko bàyyee. Mais du yàbbi daal, ndaw gi day neexal lekk daal, day nooy ñëpp, macha Allah, te day saf. Mais xamuñu, Yàlla rek moo xam.
Yàlla rek a xam, wallaay azim, li ngeen lekk xamoo leen ko.
Hélas noo gisee élément bi ak ñi ko tuumaal ni mayga yi la nga xam ne ñi bëgg mayga ñëpp a ngi ñoru ñurum.
Muus yi.
Waaw.
Wi sama ndey.
Ñi bëgg mayga ñëpp nga ñurum.
Waaw, jërëjëf.
Ay ma ne
Assane moom bëgg na maa forcer ne ma lekk nga muus. Parce que question bi du question quoi.
Ak lëg, mais lëg la wax.
Parce que question bi Boo déggee mu ne laajut rek question bi, mais dana ma hélas bi ma la daan jëndal fii nga xam ne waa ji ndawal gi boo ñëwee day tànn ndawal ko xonq, ñu ngi def bu ne nii rek, bu wëndee rek mu ñor.
Lëg la wax. Nooy na.
Moom d'abord moom da ngay dafa dugal ci bopp nit ñi ne kii moom muus laa ko doon jëndal.
Laay lay
Waaw. Kon nag di wax ni mbirum ndawal dafa doy waar ci réew mi, contrôle bi daf cee des. Dafa am benn histoire bu ñu ma mës a nettali. Benn waaye bu doon wax ne dafa am benn femme bu daan jaay ay kii quoi,
Ndékki.
ay restaurant ak affaire yooyu. Nee na femme bi bi mu ñëwee ne ko ginaar la soxla. Mu ne ko ginaar nangam lay jar ci poulailler bi. Mu ne ko ndax amoo yu dee?
Yu dee ba pare.
Comprendre ginaar yu dee ba pare ko pour jënd ko prix bu xam ne prix bu gën a yomb la.
Am waaw.
Mu ne ndekete am na ñoo xam ni ginaar yu dee yi noonu moom la ñuy jënd buñ demee di togg di jaay muy jar lool.
Ñu ngay ber.
Parce que li ñuy jaay waaw, mais li ñuy jaay, waaw, non, ginaar yu dee rek dee dee.
Mais dañ koy raxas de, dañ koy raxas ba mu set wicc. Mais yi métti bu dee rek dañuy raxas ba mu set.
Maanaam gina comme poulailler yi dañuy am ay ginaar yu medd yu dee.
Medd daal. Medd.
Waaw,
Jaay.
Waaw, dañ koy raxas ba mu set nag, koy raxas ba mu set.
comprendre nga? Waaw, mais xam nga medd na feebar a ko rey et cetera. Ñu jël ko dajale. Am na ñoo xamante ni bi duñu ko jaay, mais am na ñoo xam ni bu ñu gisee ñooñu dañuy kii te mën nañ leen ko jaay prix boo xam ni nit ki mën na ñëw di jaay yaasa di jaay lu jar, ñu naan kee moo gën a jarle, kii moo gën a lool, te boo dendeek moom munoo concurrence ak moom, parce que boo jëndee sa ginaar 2500, moom mu jëndee ginaar gi
Xaaju ginaar lay tegal kay foofa kay.
Nga 1000 francs wala
100.
Waaw.
100.
Am ñoo dañuy fen sax, dañuy ñëw ñu ne dama am ay xaj wala dama am ay
Comprendre? Waaw. Voilà, xam nga lu ne dañ koy wax
Oh.
dama xam dama li paa di wax ne ak ay dëgg.
quoi, parce que après yooyu dafa yooyu
Mais loolu baaxul.
Mais dañ koy baxal ak ndox mu tàng tuur ko raxas ko ba mu set.
dafa yooyu dafa bari.
Dama xam ay borom poulailler.
Ba ci jaay ndawal nii li nga wax noonu, loolu yëpp ay lu nguur teg la pour ñu mën a surveiller ndawal gi.
Oh, salte na.
Mais da ngay gis nit ñoo xamante ni bi tamit dañuy bëgg di jënd clandestin. Di nga gis ñoo xamante bi parce que am na ay dëkk yoo diggante yoo xamante bi nit ñi dañ daan jënd ay mbaam yi, mbaamu sëf yi, rey ko di ko jaay ci marché yi, nit ñi di jënd.
Waaw waaw. Waaw, day jar.
Mais xanaa du dinañ, mais dinañ xam ni mbaam la.
Mais non, duñ ko xam, nit ñi jënd duñu xam.
Ko xam noo koy xamee yow ginnaaw ak mbaam ak xàllar ak mbaam ak fàllar ak nag noo
Comprendre
Am na culture yu koy lekk mais
koy xamee?
nga? Maanaam nit ñi duñ ko xam.
Ah, ba koy toj neefere ji génnee.
Yow léegi, yow mi ñëw di jënd, yow da ngay ñëw pour jënd yàpp nag, fekk mbaam lañ, mbaam sëf lañ lay jaay, mais doo ko xam.
Waaw,
Xam nga, c'est que loolu moom dafa bari ci dëkk bi.
bari na de.
Léegi nag buñ ñëwee ci li nga xamante ni bi mooy ñii ñu jàpp, xam nga am na benn année, ndeysaan, ñoom Moodu ñii dañoo demoon xaw ma ban dëkk, ñoom Moodu ñii am na benn restaurant, benn kii Moodu bii am na, mais Moodu jëndu doon parce que kii ba lekku ci woon quoi,
Modou Diop.
Ah, lekkut.
mais gars yi dañoo dóor gi, ndekete waaj a xaj la doon jaay.
Eh, ay waay.
Comprendre nga? Pour te dire que ni yu mel noonu bari na, mais aussi tamit li Omar wax ci business su nit, am na koo xam ne mi ngi koy jaay di
Ah, yéen réew.
di ko teg ci yoon.
ci jubal, di dem di jënd ndawal, di ñëw di jaay normalement.
Waaw, am na moom, waaw.
Métier moo dugg, am na ci ñoo xam ne ñi ngi def naka sudul noonu. Mënuñoo jël ne ñi jaay may ga yépp bëgg leen a taxé fii, bu boobaa kon muus yi jeex nañ. Parce que wax dëgg fa Yàlla, gars yi li ñuy wan
Mais muus yi nag bëreetuñ
Muus yi
mayga.
Dakar de, bëreetuñ Dakar gisatoo fi muus de.
bareetuñu de, muus nam baree woon. Foo tourné gis muus.
Dakar gisatoo fi muus de.
Non, muus am na ba léegi ni muus am na.
Non, bariwut, bareetul.
Comme boo ñëwee sama koñ fële, muus yaa nga fa di wëndeelu.
Sa koñ, waaw, foofa xaj na de.
Xam nga muus yaa nga fa, waaw, am na mayga kay.
Foofu am na mayga sa koñ? Am na mayga, gis nga.
Muus yaa nga ca mayga yi sax.
Ah.
Muusu may ga doo ko dégg.
Waaw, di wëndeelu. Doo dégg ñaan muusu mayga. Muus yi dañuy lekk ci mayga yi di wëreeru. Comprendre, di lekk desit ak et cetera.
Muusu may.
Mënoo wax ne c'est que ñii ñenn lañ ñoo xamante ni bi tey jii mën na diggante bi ak loolu Mën na am ñu bari daal di ne nañ def attention ci may ga, dina yàq seen chiffre d'affaires.
Ak dibiteri yëpp am na fa. Wallaay nag.
Parce que dina wàññi ni rythme nit ñi.
Waaw, bien sûr.
Nit ñi ne ah man de naa def attention parce que comme que temps yi ñu ngi wax waxi muus daal ak kii, naa def attention. Te loolu mën nga yàqal ay nit ñoo xamante ni bi mooy loolu.
Mais est-ce que kuy lekk lëg it mënoo lekk muus?
Eh déedéet, lëg dara nekku ci.
Non, bokkuñu bokk.
Non, bokkuñu.
Ah, lu tax da nga leen yar ci
Lëg bokkul de.
Bokkuñu. Xam nga yow tey xam nga yow
kër rek ñoom ñaar ñëpp yar.
Lëg ah ka neex.
tey xam nga yow tey boo ñëwee ñu ne la lii muus la, lii la, xam nga lëg moom bu ñu la waxee lii
Lëg la ah.
Lëg ngay jël ngay lekk.
lëg la da ngay lekk. Mais bu ñu la waxee lii muus la doo ko lekk.
Mais mbëtt bu ñu la ko joxee di nga ko lekk quand même.
Ah,
Mbëtt.
Doo ko lekk.
ay mbëtt yooyu si ndax la rek saare yooyu ñoo yam rek en tout cas daal nañ
Déedéet, mbëtt.
Fan yii yëpp yaa ngi may envoyé ay mbët naan ma ñeex
xool.
Ak man mii xam naa moom yooyu moom war nga ko bàyyi moom.
seeg kii beeg laa, naan mi ngi nii mbëtt mi léeg waa ji di wax lu ne ci mbëtt mi, naan mbëtt mi léeg la
Am na koo xam
Waaye
day faj
mbëtt ma si ndox
noonu lañuy faj.
lii ak day faj laa. Doo romb ba gis mbëtt mu dee.
waaw, baax na de.
Lu ne wax na ko mbëtt mu dee noo koy gisee te ki ko war a lekk a ngi ci wet gi di ko wër.
Waaw, wax na dëgg.
Non Assane.
Gars yi fu ñu romb mbëtt lekk ko ba noppi naan doo romb ba gis mbëtt mu dee.
Waaw, man musuma gis mbëtt mu dee ci àll bi,
Wallaay.
Ah
Ah,
mbëtt mu medd
waaw.
am na koo xam ne xoolal saa gis nga, amoon na
musuma koo gis.
Mais mbëtt ci pax lay nekk de.
koo xam ne dafa demoon ci benn xaaral, dafa am koo xam ne dafa dem ci dibiteri. Bi mu demee ci dibiteri ñu won ko yàpp xar bi añ muy añoo bu ndaw. Mu ñëw xool ko ba gis ko ba pare, mu daal ni ko daggal ma ci 2 kilos. Boobu dafa génnoon am ñu mu àndaloon. Léegi bi mu demee, du woon Dakar de, beneen dëkk la ay voilà.
Waaw, yeneen dëkk yi la waaw.
Bi mu demee, bi mu duggee ba toog di xaar, mu dem jëli xar, beneen xar moo xam du añoo nekkite bëy la la jël lakkal ko ko jox ko ko.
Benn la. Bu
Waaw, mais bële la ko waxoon nag,
Bëy ak xar.
Ah,
bee la ko waxoon.
Mais xar la ko waxoon, xar mu ndaw.
Suka may ma. Assane dafa nekkoon taxawal da nga nekkoon Grand Yoff.
yow jeex na, émission bi jeex na. Xoolal jeexul.
De déglu.
Jeexagul, des na,
Nee
Ah,
des na, des na,
nañu
de émission bi jeex
Déglu.
des na, des na.
na. Non,
Yow
Déglu ko, ñëwal.
restaurant
moom booy boo ñaan Yàlla li ma doon lekk nekk kii parce que lu ma lekk lekk nga.
Déglu ma, restaurant mi nekk Grand Yoff tanga fa daan añee, dégg naa waaj daan rey mbaam xuux.
Mbaam xoox gën a seer di. Mbaam xoox gën a seer xar de.
Yow mbaam xuux da sa
Mbaam xoox yii
Waxuñu seer.
diine mayu la nga
Eh, waxuñu kay, mais
non, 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 du ko
lekk ko.
yow waroo koo lekk normalement.
rey.
Nee na di ko jaay ci restaurant ba, yow da nga fa daan añee.
Non, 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 bu waxoon mbaam ngonk, bu neen mbaam ngonk, waaye mbaam xoox daa seer. Ñoom duñ ko rey de, restaurant yi duñ rey mbaam xoox de.
Ah, nee nañ da ko doon rey.
Non, non, mbaam xoox dafa seer. Omar a ngi nii.
Ah Assane, fu leen daan dem?
Omar a ngi nii. Hélas mi xam na mbaam xoox lu muy jar.
Demal marché.
Ah man nu ma xamee mbaam xulu ma yëpp.
Xam na ne mbaam xoox daa seer. Mbaam
Loolu da leer na.
Bu ma
xoox xam nga lu muy jar.
Ñu ngi ñu ngi lay dugal de.
joxaa ñaan ne ma xam nga mbaam, damaa mës a waxaale mbaam.
Ah,
Mbaam xoox.
Nga ma xam nga mbaam xulu ma yëpp.
Mais mbaam xuux yow sa
Mbaam xoox gën a seer ay xar.
Déet, waxuma waxuma xaw.
diine dalaa mayul nga lekk ko nag.
Déet, mais mbaam xoox moom moo gën a seer. Dafa seer, kenn du laal ndawalam.
Ah, mais nee na waa ji da daan rey mbaam xuux ci restaurant bi de.
Déedéet, bu ne woon mbaam ngonk, bu ne woon mbaam ngonk, waaye mbaam xoox dafa seer.
Mbaam xuux lañ wax.
Hélas a ngi nii xam na mbaam xoox lu muy jar.
Non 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 non, xar yee ko gën a seer.
Ah,
xar dafa cher yow tamit.
Xar yee ko ñoo ko gën a seer foofu.
xar man xar
Xar yee ko gën a seer mbaam.
Ah, ñu ciy nuyu waale sama sunu dibiteri boobu, tonton Ibrahima Sougou, ñu ngi koy
mu mag mu ndaw.
Yow Assane, kon yow ci victime yi nga bokk di.
nuyu, borom dibi ju neex ji.
Nga ni man de duma victime.
Yow ci victime yi nga bokk ah.
Li la Omar wax leer na, loolu xamul lekkal. Te yii yëpp après dinaa ko laaj imam Babacar Sylla ba xam araam na wala araam, incha allah.
Yow ñu ngi nuyu waale tonton Ibrahima Sougou, borom dibiteri bu neex boobu, ñu ngi koy nuyu, nekk ca Pikine.
Moom de mook Boubacar moom xam naa bu ngeen moytuwul.
Ñun tonton Ibrahima Sougou ñuy jaay.
De waxuma léeg-léeg léeg-léeg may ga
Tonton Ibrahima Sougou moo ñuy jaay may ga.
Xam ne saa nii dafa wax loo xam ne am loo xam ne yàqu liggéeyu jàmbur la.
Ibrahima Sougou ñu ngi koy nuyu.
Yàq liggéey la quoi.
Ñu ngi yàq seen liggéey, wallaay azim.
Parce que da ngay xool tey jii, xam ne tey boo des fois nga dem ci marché yi nga gis voilà.
Ah, mais Alaaji, quand même am na may ga yu ko doon togg puisque ñoom ñoo ko doon jox may ga yi foofu Mbuur.
non ay ga hélas mi daa yëmut si benn may ga.
Waaw El Hadj,
Day kii xew
Waaw.
waaw, loolu de moom dëgg la moom, maa koy seede.
Laa de.
Yow sax, non saa ñu ngi yàq nag sa der nag, saa nag
Maa koy seede.
hélas daa yëmut si benn may ga,
lii baaxul nag.
Maa koy seede de.
moo tax du neex a assuré may ga yi yëpp échange ak waaw ak
Maa koy seede. Forox caaye yeeg.
Lan?
farax caay yi moo tax du neex a lijjanti quoi.
Maanaam xel dafa garaaw. Imaginer tey
Ay saa, ay saa, ay saa.
Du neex a lijjanti de.
ginaar yi nii. Xam ne ginaar yi nii, xam ne des fois da ngay gis ñoo xam ne buñ koy jaay, ah business la bu dox bu yëngu, ah
Waaw.
Bilaay.
dan buñ koy jaay dañ koy, non waxuma ginaar gu dee.
Mais ginnaaw guddee.
Maanaam buñ koy jaay dañ koy rey defar ko doo ko jaay.
Waaw, doog koo jaay def ko si mbuus doog koo jaay doo xam.
Am na ñoo xam ne aussi tamit ay borom kër leen, loolu moo leen di gënal parce que ñu dem kër ga di defaraat ak yooyu.
Waaw.
Non, mënoo rayal sa bopp kay,
Dëgg la.
Mais tey jii comme li saa wax, man
rayal sa bopp daanaka amatul.
Waa
am na jaaykatu ginaar bu mu ko mus a wax ba léegi ci laa am problème mu maanaam man bu ma reylu sama bopp,
dem de.
Rayal bopp nag moo jigéen ñi ne taayee suqi.
maanaam dem fekk ñu lii ko di koy maanaam te pourtant ñëpp
Ah déedéet, taayee sukki amul de.
Am na ñoo xam ne dañuy rey
yamuñu li.
Boobu moo gën.
jaay normalement.
Yéen da ngeen a taayee suqi de.
Eh déedéet, taayee sukki amul dara dara wóorul ci.
Non, taayee suqi ngeen def, suqeetu leen. Léegi da ngeen dem jënd buñ congelé.
Waa jeex na.
Waaw.
Waaw hélas, kon nañ ko wax mu yem si benn mayga ñuy xàmmee mayga ba.
Waaw, ak ta bàyyi forox caaye yi.
Saa yow tamit, yow ñii ñu ngi yàq sa der de.
Yi leen daan lekk sooy
Bàyyi waale forox
Ah.
bu di yàbbi naa mayga bi daa dëgër, maa ngi ko yow say bëñ baaxul.
caaye. Waaw, sooy moom yàgg naa yàbbi moom.
Waaw, moom du yàbbi, moom danaa ko lii nooy na. Waaye bu fekkee daa dëgër itam yàpp mbaam yi moom.
Même ñi omelette wuy ma Assane, même ñi omelette ci may ga yi ñoom tamit ñu ngi nii parce que diwlin jë benn lay doon rek.
Sooy ah
Wuyaa.
Oh ay waay, yow tamit na Amar bul Xataab nga yaa ngi gën a yàq ay.
non, diwlin bu tàngee rek bu tàngee rek kii bu tàngee rek dañ na yem si benn mayga rek.
Waaw.
Waa baax na, waa jeex na, ñëwal indi ñëwal.
Hélas, benn mayga dañ ko wax kañ.
Même benn ñëwal.
Yem nañ si benn mayga. Kon mi ngi noonu, loolu lañ andi woon tey. Di leen wax ni leen daal continuer leen di lekk ci mayga yi Incha Allah rabbi.
Te doon mayonnaise loxo.
Waaw, boo amee mayonnaise rek doo xam lu mu doon.
Jërëjëf Assane.
Jërëjëf.